Alhamdulillahi alladi qaala fi muxkami tanzilih baada audu billahi min alsheytaan arrajim: wa man axsanu qawlan mimman dacaa ila Allahi wa amila saalihan wa qaala innani min almuslimin. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokk yi fi teew yépp, bokki jullit, ñu ngi leen di nuyu nuyoobu lislaam, naaw bi ñu sante suñu borom di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, dellu yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci Mawlana al Abdul Xadim. Ñu ngi nuyu suñu kilifa gu tedd gu baax gi ci suñu wet, Cheikh Ahmadou Rifaayi moom Cheikh Ahmadul Fadal, teg ci loxoom nuyoo bu tedd boobu ak ziyaar bi, ñaan rek mu yegg ci kilifa yu baax yu mag yi nga xam ne ñoo ne ci kanam, te Cheikh Abdoul Ahad sama doom bi tudd leen, tàmbaleeg Cheikh Ahmadul Muntaqa ak mboolem njabootu sëriñ bi, rawatina Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne moo toogee jotaay Cheikh Ahmadul Fadal. Di ñaan suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen ba ñu àggale seeni yéene ak seeni mébét ci toolu lislaam bi nga xam ne mooy toolu sëriñ bi. Ñu ziyaare sëñ Cheikh Ahmadou bu baax a baax, Cheikh Ahmadou Rifaa, ñu koy ziyaare bu baax ci koor gi, di ko ndokkeel ci liggéey bi, di jégalu lool itam di ko sëñ Abdou Lahad waxee rek, ndax mu toog ñu toog ci wetam yor micro di wax, loolu bokkul ci ay teggin, waaye sëñ bi nga xam naa jégal ñu ko, xam naa day rek loo xam ne ndigal la moo tax mu xaw a woyof, waaye du diis la. Kon ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Di nuyu itam njabootu suñu wayjur bu baax wa, doonoon suñu xarit, suñu wettalu xol wa, sëñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal. Teg la nuyoo bi ci loxol suñu sang bi di Cheikh Moustapha ak mboolem ay rakkam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye njaboot gi yépp nag, njabootu pas-pas gi kenn demul ñu des, ak njabootu deret gi, te jàpp naa ne sax ñëpp njabooti pas-pas lañu. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ko fàttaliku nag moom sëñ Mamor, xam nañ ne duñ ko fàtte mukk, waaye ñu ngi koy fàttaliku ci ñaan, di sàkku ñu gën koo ñaanal Yàlla dolli ci moom ay leer ak i ngërëm, dolli ci moom ay njëggal ak i yërmande, te Yàlla fay ko. Ndax tomb bii ñuy waxtaane kat, moom sëñ Mamoor da koo jëmmaloon, da koo taj sii doon al amalu saalix, danañ ci ñëw. Kon bu ñu koy waxtaane fii ci néegub Yàlla bi ci weeru koor wu tedd wii, ci bisu àjjuma bu mag bii nga xam ne mooy Sayyidul Anaam, sëñ Cheikh Abdoulaye wax ne waxtu wii di waxtu wu yaakaaru lool ginnaaw tàkkusaani àjjuma, sëñ Basiiru yëkkati ay ayat quraan yu am solo ubbee ko, waaleykum salaam. Loolu sëñ ñi ñoo rafet njort ci ne incha allah luñ ci ñaan rek, luñ ko ñaanal rek dana ci jot. Kon ñaan ñu ngi koy dollee ñaanal bu baax a baax a baax, di ko fàttaliku bu baax a baax a baax, di ndokkeel ñëpp nag ci weer wi. Du ma ci sori ndax si Abdoulaye ñëw na ci koor geeg solo seeg ni mu toll ci lislaam ak ni mu toll ci sëriñ bi, waaye dañuy dem rek mubasharatan ci li ñu bëgg a waxtaane. Wax na tomb bi mi ngi jëm ci al amalu saalix, jëf ju baax. Mu mel ne bokk yi nga xam ne ñoo xalaat jataay yi ñoo séddale noonu tomb yi, def ko mu tàmbalee ubbee ko ci tomb bi nga xam ne suñu mag, suñu jëwriñ ci tool bi ñu nekk di sëriñ Afi Ahmad Ñang tàmbali woon na ko àjjuma bi jàll, waxtaane woon al ilmu an naafi, xam-xam bi jariñ, am njariñ. Ñu joxoon ñu tomb al amalu saalix, war koo tëjee al adabul mardi bi nga xam ne incha allah moom itam am na góor gu ñaaw lool te bari xam-xam lool te mën a waxtaan lool, xam ne moo ko war a yor incha allah. Xam naa bu aj ci ajuma ji di ñëw, muy sëñ Fallou sëñ Asan, sama doomi bàjjen moo tax, waaye nee naa ko moom tabarkàlla ni mu ñaawee daal noonu la xam-xam bi amee solo lool te mën koo leeral. Bu ko defee ñetti tomb yooyu ak ya cay toppaat nga xam ne mooy tëj jataay yi incha allahu, day mel ne niñ ko tànnee rek noonu la ko sëriñ bi toftalee ci am njàngaleem. Xam-xam mooy cosaan li. Waaleykum salaam imaam, bismillah. Xam naa ñu nuyu imaam yi fi nekk ñëpp rek, ñoom itam imaam yi nga xam ne ñoo ne ci jàkka ji ak suñu mbokkam imaam moom yi soog a si léegi, imaam Diop RTS, imaam RTS.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Xam naa tomb bi dama wax ne dafa lëkkaloog tomb bi jiitu woon ak bi ñëw ci kanam, mooy xam-xam bu am njëriñ, mooy cosaan ci, rawatina buñ ñëwee ci ni ko sëriñ bi jàngalee, xam ne mooy Cheikhul Khadim ni mu taxawale yoonu murit, ni mu ko yeesale. Yooyu yëpp mi ngi fi woon. Xam-xam bu am njëriñ a ngi fi woon, wala boog xam-xam a ngi fi woon naka jekk, jëf a ngi fi woon, jëf ju baax mi ngi fi woon, al adabul mardi mi ngi fi woon. Waaye nag ni mu yeesale diine moom sëriñ bi, de yeesal diine gi, xam ngeen ne du yeesal ay texte. Alquran du lu ñuy yeesal, ndax du màggat, du mbindeef sax bay màggat. Laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilu min xakimin xamid. Sunna na mel la mel, amul luñ ciy dolli wala luñ ciy wàññi. Waaye nag ni nit ñi di jàppe alquran ak ni ñuy jàppe sunna ak jikko yi, yooyu mooy dem ba léeg-léeg dafay laaj yeesalaat. Loolu la ñu tuddee maanaam tajdiid ci diggante sëriñ bi ak lislaam. Bu ñuy wax yeesalu sëriñ bi lislaam, mooy yeesalaat njàngaleem lislaam, andiwaat ko, gën koo dundalaat. Loolee nag ku koy def dafa am yoo xam ne mooy yi gën a jàmp, nga xam ne mooy yi gën a nekk ay priorité, mooy ñett yii nag bokk ca, muy xam-xam bi am njariñ. Duñu wax rek xam-xam rek, waaye sëñ bi moom day wax xam-xam bi am njariñ, te loolu yaakaar naa li ci matoon a xam lépp sëñ Afia leeral na ko. Tey nag ñu war a ñëw ci jëf ju baax. Sëñ Abdou Lahad junj na ni ñu ko bëgg a tërale insha allah. Dañu def benn muqaddima bu gàtt, xamle ci alquran ak lenn xëy na ci sunna ci waxi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne lu gàtt lay doon. Lan mooy jëf ju baax? Alquran lan la déggee jëf ju baax ci suñu njàngat bu gàtt, suñu xam-xam bu néew. Waaye buñ ci noppee itam ci biir muqaddima bi ba tey mu am beneen tomb boo xam ne dafa jëm ci jëf ju baax jooju alquran jàngale te leeral ko te jox ko solo lool, ban jeexiit lay def ci dundu jullit bi, ci wàllu ruuxam, ci wàllu jikkoom, ci wàllu jëflanteem ak ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu tënk bu gàtt lay doon, soog a ñëw nag ci al amalu saalix inda al abdil xadim, naka la sëñ bi moom dégge woon al amalu saalix, jëf ju baax. Alquran moom mbokk yi, ku koy jàng di ko settantal da nga seetlu ne tomb bii ñuy waxtaane muy jëf ju baax, jëf ju yiw, li mu ci ñëw kenn mënu koo takk, bari na lool lool lool. Mën ngaa wax sax ne daanaka alquran dafa ñëw di leeral rek jëf ju baax ak i njariñam, di ci soññee. Alquran daanaka li ko tax a jóg mooy soññee ci al amalu saalix ak xamal ñu kuy def al amalu saalix te ànd ak boole ko yam war a àndal, danañ ci ñëw léegi lan ngay am ëllëg. Waaye di moytuloo itam safaan ba, ndax bu ñu ne al amalu saalix, jëf ju baax, am na safaan. Lu baax lu nekk safaan mooy lu baaxut. Kon waxtu wu ne ni muy soññee ci góorgóorlu ci lu baax, noonu it lay soññee ci moytu waxtu wu nekk jëfi safaan, ak di xamle it nag la nekk ci jëfi safaan ci ab safaan. Waaw, muy diggee lu baax fee ak tëkkoo fii lu metti. Waaye booy xool alquran solo si mu jox al amalu saalix, mën ngaa wax ne booy seetlu lu mat 70 béréb, waxuma ay aaya, 70 béréb ci alquran ak juróom yoo xam ne al amalu saalix ñëw na ca lëkkaloo al iman, muy gëm. Nga xam ne day ñoom ñaar day mel ne dañoo seexoo, mënuñoo tàggoo, ndax al amalu saalix ci lislaam mënul doon amalu saalix te liimaan gëm lalu ko, maanaam gëm Yàlla lalu ko. Moo tax ngeen di jàng lu bare bari alladina amanu wa amilu saalihaat yi nga xam ne kenn xamul lu mu toll, bare bari la ñëw ci alquran. Lu bokkul ak 70 béréb yooyu ak juróom yi nga xam ne al amalu saalix, jëf ju baax, da ciy ñëw ci alquran lëkkaloog al iman. Alquran it tuddaat na, waxtaane na al amalu saalix ci yeneeni anam, ci li ñuy tuddee maanaam ak ba bëstal, nga xam ne da koy tudd boole koog yeneen wala mu waxe ko neneen, waaye boo seetee maanaama day delluwaat ci al amalu saalix rek, mooy jëf ju baax. Indi na ko lu mat 200 aaya ci alquran yoo xam ne loolu lay waxtaane.
Lan mooy jëf ju baax, lu muy jariñ, nuñ koy defee, yan moo koy tax a wér ak yu mel noonu ak yi muy àndal. Noonu mu ñëwee ci alquran it, noonu la ñëwee ci sunna. Te sunna xam ngeen dafa ñëw ngir leeral alquran. Sallallahu alayhi wa sallam andi ay ahadis yoo xam ne day firi yenn ay ayat quraniya, di leeral yenn ci yi nga xam ne alquran da ko andi. Xëy na di tudd aaya yi di ko sard mën na jël lu bari ci temps bi, waaye ñu fi nekk ñëpp ay jàngat alquran lañ, ay borom xam-xam lañ. Bu ñu delloo ci waxtaan woo xam ne ku dégg alquran lool te jekk ko te bokk ci njabootu sëñ bi da koo defoon ci tomb bi, mën nañoo résumer al amalu saalih ala dawi alquran wa sunna, surtout nag ci alquran, te mooy Cheikh Abdullahi al Ahad. Waxtaan na fi ci alladina amanu wa amilu saalihaat yooyu suñu borom di wax, tàmbalee ko ci xamle ne ni ma ko waxee léegi ci bi may tàmbali, lu ëpp ci alquran bu suñu borom di wax ni ñiy jëf lu baax da koy laytaaye ñi gëm ba noppi. Day wax sax ne moom Sëñ Abdul Ahad, allazina amanu ju ngeen gis ci alquran rek lu ci ëpp wa amilu saalihaati moo ci topp, maanaam ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te matal ponki gëm, ni ngeen ko xamee ci juróom-benn ya, waaye itam teg ci nag di jëf jëf yu baax yi. Mu ne lu ci ëpp lu fu ngeen gisee allazina amanu rek ak nu mën a ñëwee, inna allazina amanu wallazina amanu allazina amanu lépp wa amilu saalihaati moo ciy topp. Waaye mu tekki lu am solo moom Cheikh Abdul Ahad, mu ne wa amilu saalihaati joo gisit ci alquran la ca tege deful lu mënee fa ñàkk, mooy ñëpp ko bëgg, ñëpp ko soxla, te kenn mënu ko may sa bopp. Waaw, mu ne deful lu mënee fa ñàkk, ku di jullit rek te bëgg ci Yàlla dara rek, lu Yàlla ne allazina amanu wa amilu saalihaat lam cay teg nee nga ko siiw. Waaye mu ne nag kenn mënu ko may sa bopp, Yàlla rek ko mën a maye. Joxe na ci ay misaal. Buñ jëlee allazina amanu wa amilu saalihaat la nudxilannahum fi saalihin, kan moo mën a may boppam loolu bokk ca gaa yu baax ya, ci sa pexey bopp ak sa man-manu bopp ak sa njàmbaaru bopp ak sa ngóor ak bopp, ku ko man ci lu dul ndimbalu Yàlla ak tawfiqam. Mu daal ne ndax lan, wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullum min as-saalihin. Mu ne foofu kenn mënu faa yóbbu sa bopp te kenn mënu koo ñàkkit nag, ndax ku sañoon bu ñuy lim ñu baax ñooñu faaw ñu limaale la ci. Mu ne kon nag yoon wa nga xam ne moom lañ la wax ne la soo ca jaaree ñu dugal la ci daairatu salaax, daairatu saalihin, daairatu ahli salaax, war ngaa góorgóorlu jéem a xam yoon woowa te jéem caa teg sa tànk. Jéem a xam yoon woowa nag moo tax ñu tànn tomb bii di ko waxtaane. Indi na ci aay yu bare bare bari, waaw, yooyu rek boobu rek dégg nga misaal la ci. Lu mel ne allazina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa xusnu maab, ñépp ko bëgg. Waaw, ku sañoon ku ne bu ëllëgee boo jógee ci Tuubaa gii tàbbi Tuubaa gee, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal ci baax Sëñ Tuubaa ak xusnu maab. Waaye loolu itam la koy maye mooy iman wal amalu saalih. Loolu sax xëy na dama koy xaw a anticiper ndax loolu day ñëw ci meññeti al amalu saalih ci ni ko alquran andi. Waaye wone rek solos al amalu saalih ci alquran ni mu ci ñëwee ak bariwaay bi, te bariwaay bi li muy tekki mooy solo si mu am ak fi ko Yàlla teg, fii suñu borom teg alquran, fi mu teg wàccuwaay bi mu jox al amalu saalih ginnaaw al iman, ndax iman mooy tax al amalu saalih soog a wér. Bu ñëwee ci sunna ci lu gàtt, mën nañoo jël rek xadiisu Omar boobu nga xam ne day wax ci jëf ci boppam rek, nga xam ne xeeti jëf yëpp a ngi ci biir, waaye mu tënk ko nag ci yéene. Yéene, innama al amalu binniyaati, al amal kulluha, yu baax yeeg yeneen yi ci des yëpp, balaa mën a am daal solo faw yéene lal ko, balañ koo mën a nangu mu doon mu tudd jëf ju baax faw yéene lal ko. Foofu tënk na fi mboolem jëf yi, rawatina jëf yu baax yi. Innama al amalu binniyaati, innama xasrallah, mboolem xeeti jëf yu baax yépp suñu borom bala koo mën a reconnaître, mën koo nangu, bi an niya binniyaati, faw yéene ju sell ju dëggu da koy lal. Loolu wane na ne ni alquran joxe solo jëf ju baax, noonu la ko sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sunnaam ak i waxam day ñëw di leeral ak a firi waxi suñu borom subhanahu wa taala. Mënoon nañoo gën a xuus ci hadis yi waaye day guddal.
Waaye li ñuy seetlu it ci alquran itam ci al amalu saalix mooy bari na lu muy lëkkale léeg-léeg jëf yu baax wala jëf yu baax yi ak seeni safaan. Léeg-léeg it mu def muqaarana, maanaam mu comparé, lëkkale, te tollale léeg-léeg, tollale du caagi nag tollale ngir tolloo, waaye tollale ngir wane ki gën ak ki gënut, ki ak ki yées. Léeg-léeg it ni muy tollale jëf ju baax ji ak jëf yi safaan bi, noonu lay tollale, noonu lay wane itam kii jëf jëf ju baax ji ak kii jëf jëfi safaan. Loolu bari na lool lu muy rot ci alquranul karim. Bokk na ci wa ma yastawi al-a'ma wal basir walladina amanu wa amilu salihati wala al musii qalilan ma yatadakkarun. Fii day wax ne kii gis ak ki dul gis bokkuñu, mooy borom xam-xam ak jaahil, ki gëm Yàlla ak yéefar. Al ama wal basir mën na taxaw taxawaayu ki am xam-xam al basir, ki am xam-xam al ama, ki amul xam-xam. Mën na taxaw taxawaayu ki gëm Yàlla ak ki nga xam ne gëmul Yàlla, al basir ak al ama. Mu daal di koy mu ne nag ñooñu mënuñoo yem, waaye ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey def lu baax duñ mën a yem ak ki nga xam ne moom day def ab safaan, mënuñoo yem. Waxaat na ko ci man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi dallamin lil abid. Tudd na amalan salihan, waaye tudd na itam amalan sayyi'an, mooy wa man asaa. Ba noppi wane it ne kii jëf-jëf ju baax boppam rek la koy def. Loolu Sëñ Blaat ci waxtaan yi may wax nii, ba muy leeral ba di leeral ba agsi ci di xam ne lan mooy saalixaat sax, wanewaat na ci maanaam solos kii def lu baax lam cay wittee ci meññet balaa dem ci aaya bi. Ndax
Ñu gën koo xam si Fallou Bousso Tamba, di ku di ko xam ne ku ñu miin ci jotaay bi, ñu may wax sànq, kon moom la ñuy.
Ku ca jaar mën a am ca loola, ca la topp ca wa amilu saalihaat ya, yooyu ma doon tudd léegi. Dafa indi aaya ba yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, daal ne wa jahidu fi sabilihi. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen wut kerkeraan. Kerkeraan mooy lu ngeen di jaare ba mën a àgg ci seen borom, ba mën a am ngërëmal Yàlla ak lu mën a doon, na ngeen ko sàkk. Waaye nag sëy blaat ne nag wa jaahidu fi sabilihi ji mooy na ngeen bay ci toolub Yàlla, bay leen ci toolub Yàlla. Daal ne toolub Yàlla nag ku ciy xëyee ko gont, boo yewwut, ña lay gis yewwuñ, dañuy defe ne wala yow da ngay defe ne kenn ngay xëyal wala kenn ngay gontal. Mu ne waaye toolub Yàlla ku ciy xëyee ko gont ba am ci angaar boo xam ne yaa ko bay, wala nga am ci jaag boo xam ne yaa ko bay, di nga xam ne Yàlla benn baat la am, muy man amila saalihan fa li nafsi, muy aaya bi ma jàng léegi. Lu waay jëf sa bopp, lu waay jëf bu dee lu baax la fa lahu wala fa laka, bu dee safaan la fa alayk. Mooy la mu waxaat benn aaya ba ca des, man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha summa ila rabbikum turjaun. Fee wa ma rabbuka bi dallamin lil abid wa man asaa fa alayha. Waxaat na ko sax ci yeneeni béréb. Am na fu mu waxee ne ndax ñi nga xam ne dañuy def lu ñaaw, dañoo dëkk ci def lu ñaaw, ndax dañoo foog ne dama leen di yemaleeg ñi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi jëf-jëf ju baax te teg ko ci gëm Yàlla. Déedéet, duñ tolloog dund, duñ tolloog faatu. Am xasiba alladina jtaraxu sayiaati an najcalahum kalladina amanu wa amilu salihat sawaun maxyeehum wa mamaatuhum, mu ne saa ma yaxkumuun. Ñoom li ñuy àttee baaxut, ni ñu bëgg àttee daal, bëgg daal Yàlla yamale ñiy def lu baax sax ca te ànd ak gëm Yàlla, mu bëgg leen a yamale ñi nga xam ne duñ def lu baax nag te fu ñu toll yi def ab safaan nag. Loolu moom ñu tolloog dund toll, maanaam yemoo ci dund, yemoo ci faat, loolu moom mënta nekk. Kon loolu ci tënk rek bu gàtt mënees na koo doyloo ci ni alquran joxe solo al amalu saalix te di ko lëkkaleeg liimaan, waaye wane it ne ñu baax ñaa ngi fi, ñeneen a ngi fi, lu baax a ngi fi, leneen a ngi fi. Mu soññee nag ca njëkkante jëm ci lu baax, saari'u yi ngeen di jàng ak saabiqoo yeeg yépp, lam cay teg soo ko seetee jëf yiw rek lay doon, jëf ju baax rek lay doon. Saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi alsamai wal ard uiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi, ba mu jeex. Kon yooyu yëpp saa bu ne njëkkante leen rek mooy lu baax rek lay njëkkante loo.
Waaye du santaane njëkkante jëm ci loo xam ne luy yàq la wala luy safaanu amalu saalix la. Buñ ko doon xamle nag moom al amalu saalix ci biir ni ko alquran indee ci lu gàtt rek, mën nañu wax ne al amalu saalix, jëf ju baax, borom xam-xam dañuy wax ne mooy bépp jëf boo xam ne Yàlla bëgg na ko te gërëm ko. Lépp lu Yàlla bëgg te gërëm ko rek jëf ju baax la. Ñu ne waaye nag ngir mu tudd al amalu saalix, amalan saalixan, ngir mu tudd ko maqbulan inda Allahi taala, Yàlla nangu ko ne lii jëf ju baax la, faw mu dëppoog li sharia jàngale, faw mu dëppoog njàngalem sharia. Maanaam waxoon naa ko sànq ca yéene ji, faw yéene ju sell yàllay kese kese da koy lal. Ni nga xamee ne bu ñuy xamle léegi ci biir taarif bi dana ci feeñ maana al ibada bi ci al amalu saalix, nga xam ne ibada jaamu dañuy wax ne ñaari sart mënu cee ñàkk ngir ñu yaakaar ci ak nangu. Benn bu ci manqué rek duñ ci yaakaar ak nangu, mooy al ixlaasu wa sawaabu, mooy jëf ji ne Yàlla rek tax, bu ci bokkaale Yàlla kenn, bu ci bokkaale Yàlla ak lenn. Waaye bu Yàlla rek taxee itam nag na dëppoog sunna as-sawaab, na dëppoog njàngaleem sallallahu alayhi wasallam. Mooy doo xool noo nu mu la neexe ak noo ko bëggee ak nu mu jubee sa xel nga ne nii laa koy defee, doonte niru na lu baax ci kaw ci bëti nit ñi, buñ ko jeexee gisuñ ci lu mu dëppoog sunna wala Yàlla taxut, Yàlla am ko soxla. Loolu moo tax ngeen gis alquran di wax ne képp koo xam ne dangaa yaakaar dajeeg sa borom ëllëg, da ngay jëf jëf ju baax te bul bokkaale Yàlla kenn ca jëf jooju. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Gis nañ sax ci yéefar yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo gëmul Yàlla, léeg-léeg nga dégg ko ne waaw yéefar yi ñoom léeg-léeg gis ñoo xam ne dañuy jëf jëf yu baax de, dañuy dimbale ay nit, ñëwee ci xeeti jëf yu baax dana leer, dañuy dimbale ay doomu aadama, dañoo baax, dañoo nangam, waaye ñoom seen jëf yu baax yooyu nu muy demee, ndax des koy jàppe al amalu saalix bii may waxtaane nii, boo xam ne ëllëg sañ ki koy def, borom ki koy def sañ na ci yaakaar ëllëg ak pay tuyaaba. Ah déedéet, alquran atte woon loolu bu yàgg. Walladina kafaru amaluhum ka sarabin biqi'a yaxsibuhu dam'aanu maa xatta ida jaahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allaha indahu fa waffahu xisaaba wallahu sariul xisaab. Nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, seen jëf yi ñu du jëf yu baax ak yeneen jëf yi ci des yëpp day mel ne saraab. Saraab ci wolof des na ko wax njunux. Léeg-léeg booy dox ci naaj wu tàng ne ci oto, maanaam ci digg tali bi, léeg-léeg naaj bi dana tàng ba sooy xool sa kanam da nga séen tàngaayu jant bi mel ne dafa am ndox muy daw ci digg tali bi. Ci tubaab mu jox mirage. Soo koy séen da ngay maanaam foog ne ndox la, fekk na déedéet. Waaw, ah sëñ bi ni ñu koy waxee te du ndox fekk. Ah kay fekk nga fa dara. Wa wajada Allaha inda, fekk fa nag Yàlla nag fa waffeehu xisaaba. Waaw, kon noonu kon lañ koy wax njan ma njandoox. Waaw, xam naa kon njandoox ji kon ma kii ko. Li am solo kon foofu mooy ki gëmul Yàlla li muy def da koo deful ngir Yàlla. Loolu mooy mbir mi, defu ko ngir Yàlla. Mën naa am nag bu fekkee jëf ju baax la, Yàlla mën na koo fay balaa génn àddina. Am na yéefar yoo xam ne li ñuy jëf ci lu baax ci doomu aadama yi, Yàlla mën naa yokk seen wërsëg wala mu ko del seeni fan, wala bu ñuy faatu sax mu woyofal seen sukuraat. Waaye nag ginnaaw deewaalewul, bu leen teralut ci ba waxtu yi ñuy faatu mu terala leen liimaan ñu yóbbaale ko, ah su boobaa nag Yàlla mooy xam fa ndég na muy jëflante ak ñoom. Beneen bi Alxuraan dañuy maanaam melalal ci melawu xaw a raglu ñi nga xam ne dañoo sàggane woon jëf ju baax ci àddina ba dem bis penc, ba Yàlla di leen mbugal ci sawar. Yuuxu ya metti lool, waaye la yuuxu ya metti metti kat ñu ngay wax ca kaw naan rabbana axrijna na'mal salihan gayra allazi kunna na'mal. Te kat wa hum yastarixuuna fiha, ñu ngay yuuxu di salleeru di tëbaka dal Ngir mitiitu mbugal ma. Teewul ñu nga naan yow suñu borom tee nga ñoo delloo ci àddina bañ mën a jëf jëf ju baax. Mooy la suñu waxoon ci masaalik rek, wa adgabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfaauhum in qafalu. Nee na ñi nekk barsàq tey jii lañ gën a bëgg, ku leen yeewoon tey ne leen lu ngeen gën a bëgg, dañ lay wax ne la dellu àddina doonte as caala, doonte as caala, suwaya tasxiiru saa, as caa su ndaw lañ fay def soo xam ne danañ mën a jëf-jëf ju baax, benn jëf bu baax. Lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin, wax na ko ci beneen aaya ba. Ki toll foofu nga xam ne mi ngi dëgmal barsàq sax day wax suñu borom naan ko ay sooma mayoon tuuti ma toogaat fi ba mën a delluwaat saraxe, mën a delluwaat jaamu Yàlla, mën a delluwaat julli, mën a delluwaat bokk ci gaa yu baax yi. Bokk ci gaa yu baax yi mooy jëf jëf ju baax. Kon loolu lu raglu la, day wane ne jëf ju baax faw gëm Yàlla lal ko, faw itam yéene ju sell lal ko, faw itam mu dëppoo njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu xam ne itam bu ñu nee al amalu saalix, mboolem xeeti jëf yi ak xeeti topp yi nga xam ne jaamu Yàlla bi da koy taxawee ngir jegeñ boroomam day dugg ci biir. La ci jiitu mooy faraid yi, julli ca la jiitu ci jëf yu baax yi la bokk ginnaaw liimaan, ndax ginnaaw mooy li gën a màgg ci ponki lislaam yi ginnaaw ñaari seede yi nga xam ne ñoo lay dugal ci diine ji, kon kooku moo ci jiitu. Koor mii ñu nekk ci yi gën a màgg ci jëf yu baax yi la bokk. Azaka noonu, aj Màkka noonu, ak mboolem jëf yi nga xam ne képp ku koy def te di ko taxawee nam ware, sa bakkan dana ci jage, waaye doomu aadama yi danañ ci jage, société bi dana ci jage. Te yooyu misaal yu bari mën nañ ko cee joxe, ba ci lu mel ne topp sa ñaari wayjur ak teral ay jirim, jokku bokk, dépenser sa alal ci yoonu Yàlla, jàngale xam-xam, yare, yooyu yëpp boo ko seetee dimbale ki nga tane yëpp day dugg ci biir al amal as-saaliha, mooy wa amilu saalihaat yooyu. Si blaat nag ba mu koy firi dafa ne woon as-saalihaat nag aw sayu matt la wuñ taxan ba mu àgg, mu diis lool, du ñëpp ko àttan, waaye borom kàttan yi moom Yàlla roof, maanaam ñi nga xam ne ñooy waroom kàttan yi, Yàlla roof na leen kàttan ñu ñëw yanu say wa, mooy yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha haqqa tuqaatihi. Waaye mu ne ñun ñi ca woyof ga mu woyofal boppam, waaye moom ku ne xam ne ne ca ñooñu la bokk. Man sama classe gi nag Yàlla ne leen ah ginnaaw mënu leen a yóbbu say wi kat, da ngeen di ñëw ci saalixaat yooyu, matt ngeen ci àttan ngeen jël ko, waaye dañ lay wax ne la kat matt gi kat bu mu laal suuf. Cheikh andi jàngale ko te waree ci misaal yi itam Sëñ Tuubaa andiwaat na ko foofu, mooy jëf ji ngay saxal donte dafa néew, mooy li gën ci jëf yi, ndax mooy raxas xol bi, moo koy sellal, moo koy setal. Mu ne nag ñun la kon jëlal genn matt yóbbu, booy tëdd da ngay tëdd ak moom, booy fanaan da ngay fanaan ak moom, looy lekk da ngay lekk ak moom, looy def da nga koy def ak moom. Nee na bu yàggee say wa, maanaam saalihaat yi ci des, julli yi ci des ak koor yaag nangam yaag yu baax yëpp, dañuy wax ne moo diw de ba mu demee ba tey ñëwut, nañu wut ndaw mu dem seeti ko, ñu wut ndaw mu ñëw seeti ko, bu ñëwee nga téye ko di ko teral na ngay terale woon mbokkam mi nga xam ne moo ko fi jiitu woon, dafay toog. Bu yàggee ñu yebal keneen, su matee ñett, mu ne ñett buñ jógee ci mbooloo, buñ leen di seeti mbooloo mépp ay jógandoo dem seeti dégg ñett ya. Su ko defee saalihaat yépp daal di jóg ñëw nag fekk si la nga téye, teral, toppatoo, taxawe, su ko defee daal di am li nga doon wut lépp. Mu ne nag ñun nag suñu maanaam matt gi ñuy xëy na gàddu te tàggoowuñu ak moom, tax na ba li bokk ci say wi lépp dox ak tànkam ñu fekk si. Loolu nag kon mooy sëriñ bi rek. Kon bokk yi al amalu saalix buñ ko doon xamle daal ci lu gàtt, ñu wax ne mooy jaamu Yàlla ci sens bu yaatu bi, mooy al ibada bi mafhumiha shamil wal wasi, mooy jaamu Yàlla ci sens bu yaatu bi nga xam ne li muy tekki mooy lépp loo xam ne nit ki dana ko wax wala mu di ko jëf, moo xam lu nëbbu la, moo xam lu feeñ la, te su ko defee am ca ngërëmal Yàlla, Yàlla bëgg ko, santaane ko ba noppi digge ci aw yiw ak loola lu mën a doon, loola ma ne su ko tuddee al amal as-saalih. Waaye nag ci ñaari charte nag yu mënta ñàkk yi ma waxoon ma fàttaliwaat ko, mooy nag Na ko ixlaas lal, na ko sawaab lal. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi nga xam ne moo aju woon ci muqaddima bi, ma gaawal ko. Bu ñaareel bi mooy nag jeexit yi jëf ju baax war a am ci dundub jullit, wala boog yenn ci meññeet yi nga xam ne al amalu saalix mën na koo def ci doomu aadama bi, ci ki koy def. Bokk na ci yooyu yoo xam ne Alxuraan tudd na ko, al amalu saalix ki koy def te sax ca te di ko sellal, mën naa sabab ak ragal yàllam dolliku, mën naa sabab ak gëmum Yàlla dolliku. Te nag jullit war na fu mu toll di góorgóorlu. Loolu kon ruux moo ko moom, kon ak xol. Moo tax ma ne am na njëriñi ruux, am na njëriñi xol, am na njëriñi jëmm, am na, waaye bokk na ci njëriñi ruux yi ak xol mooy kii jëf-jëf ju baax te di ci sax, bu yàggee ragal yàllaam day dolliku, lii maanaam day dolliku itam. Ndax saa bu jëf yi lu jëf yu baax yi gën a bari, lu jëf yi baax yi gën a bari, dégg nga, gëmuk jaam bi di gën a dolliku. Loolu Alxuraan moo ñu ko jàngal. Ay yooyu ci suratul Anfaal, suñu borom di melale melo ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg, loola feeñ na ci: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Zaadathum imaana ba aaya yi jeex, ba ca lahum magfiratun wa rizqun karim ja. Dafa ne ñi gëm Yàlla ñooy ñi nga xam ne saa bu ñu tuddee Yàlla seeni xol tiit, bu ñu déggee ñu tudd Yàlla rek allahu. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum iman. Al iman mahalluhu al qalb, ngëm Yàlla palaasam xol la. Wa ala rabbihim yatawakkaluun, at tawakkulu du lu ñuy jëf, du lu ñuy jëf ciy cër, donte nag dana maanaam jëf dana ko firndeel, waaye ci xol lay nekk. Mooy xasbuka min tawakkulin an la tara mujriya rizqika siwa rabbil wara. Mooy nga yëg, nga am pas-pas bu dëgër ci sa xol ne kenn képp mooy joxe wërsëg, mooy xañe itam nag, muy ki nga xam ne mooy Allah subhanahu wa taala. Kon mu ne ko ñett yii moom ci xol lay ne ko, waaye ci ngay xamee ne it ndekete gëm Yàlla day yokk di wàññi ko, ndax zaadatum imaanan ak li yazdaadu imaanan maa imaanihim ci yeneen aaya ci des. Gëm Yàlla am na jëf yu baax day dolli gëm Yàlla. Jëf ji ngay jëf te di ko sellal te muy jëf ju baax te ànd ak ixlaas ak sawaab day yokk sa gëm Yàlla. Waaye gis nga safaan ba itam, safaan ba am na xadis buy wax ne laa yazni azani xiina yazni wa huwa mumin, wala yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mumin, ba mu jeex. Kii mooy Yàlla waxtu yi muy mooy Yàlla ci jigéen ji, jigéen ji mu takkut, ñu baal ma, wala waxtu yi muy naan sàngara si, wala waxtu yi muy sàcc jël alal jàmbur, boobu lii ma nekk du fa moom. Bu doon yére la summi na ko teg fee, bu doon baxana la tegg na ko teg fee. Xëy na nag bu noppee ba delluwaat tuub, jégguluwaat, nangam rëccu, mën naa ñëwaat. Muy gën a góorgóorlu ci lu baax, di julli, di tuub, di saraxe, di jéggulu, lii maanaam di gën a dolliku, di gën a yokk. Bu ca jógut mën naa dem ba àgg ci ñi nga xam ne ñoo gën a kawe dayoo gëm Yàlla. Kon bokk na ci meññeti al amalu saalix mooy dolli ko gëm Yàlla. Comme ni nga xamee ne kii sàggan di def lu ko neex topp ba kanam, bu ca jógut dana dem ba ñàkk liimaan. Am na ñoo xam ne seen liimaan bu doon maanaam njanaaw la, day xëy xëy rek ne përët naaw ci xol bi dem, nga xam ne waaw dootu balaa ñëwaat danañ sonn lool, lu nekk dañ ko daj mu soog a ñëwaat. Waaye al amalu saalix itam bokk na ci meññet yi mooy sabab la ci dolliku jokkoo gi jaam bi di jokkoo diggam ak boroomam ak jegeñ gu mu koy jegeñ. Gis nga jamono booy jëf-jëf ju baax rek, nga yëg ko nga ñàkk ko yëg, yaa ngi jegeñ sa boroom, yaa ngi gën a am sila sa diggante ak sa boroom. Waaye al amalu saalix boo xam ne itam dafa lëkkaloo yéene ju sell itam dana sabab tabbi àjjana. Yooyu aay yooyu ma doon junj ci alquran te wax ne jaar gi day gudd rek, day firndeel lii may wax nii, mooy wallazina amanu wa amilu salihaati. Yooyu yëpp yim ciy teg yii suñ ko defee dinaa leen tàbbal àjjana, yii buñ ko defee dinaa leen boole ci gaa yu baax yi, yii buñ ko defee tuubaa lahum nangam. Kon yooyu day bokk ci meññetum jëf ju baax. Waaye ki nga xam ne itam day baril jëf ju baax te di ci sax itam, suñ borom da koy tawfiiqal may ko mujj gu rafet. Mooy inna allazina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, ëllëg àjjanay firdawsi mooy doon seen kër, foofu la mujj gu rafet mën a yem. Waaye jëf ju baax itam sabab la ci dundug nit ki teey lee, wàllu ruux gi la woon ak wàllu ëllëg ak nangam. Waaye ba ci sa dundu teey, nga am xel mu dal, di xéewlu bu baax, di nga nelaw bu baax, di lekk bu baax, tabarkalla.
Doo am stress. Bokk na ci li koy maye mooy nga am liimaan tey jëf al amalu saalix. Sëñ Cheikh Abdoulaye jàng na aaya bi léegi bi muy tàmbali, man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun, wa huwa mumin. Gis nga liimaan ji mënta ñàkk. Fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba, te bu ëllëgee wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun. Kon ba tey jëf ju baax itam bokk na ci lii yi yëkkati wax ju baax. Ndax wax ju baax sax dañuy wax wax ju baax, waaye wax ju baax ci xeeti jëf ju baax la bokk. Ndax wax ju baax Yàlla da koy fay jëf ju baax. Bi mu ne ilayhi yasaadu alkalimu tayibu, loolu ku ne xam ne ne daraja la. Kar maanaam kàddu gu teey, alquran jii ñuy jàng, wax maanaam xadis yi ñuy nettali, xasaayid yi ñuy jàng, sikkar yi ñuy def, waaraate yi ñuy def ngir Yàlla, digle lu baax, tere ab safaan, maanaam xutbay àjjuma yi, xeet yooyu yépp day yéeg ilayhi, day yéeg jëm ci Yàlla, yasaadu alkalimu tayib. Waaye nag wal amalu saalixu yarfau. Foofu nag xam ngeen ne boroom xam-xam yi am nañ ci tuuti wuute, ndax maanaam damir jooju fan la dellu. Wal amalu saalixu maanaam yarfau maada, ndax jëf ju baax ji mooy yëkkati dégg nga maanaam alkalimu tayib, wala Yàlla mi nga xam ne ci moom la kàddu gu teey di jëm, Yàlla moom itam mooy yëkkati jëf ju baax. Yëpp am na ay maanaam déggin. Waaye man jàpp naa ne ba tey man mën naa jublu Yàlla ak moom moo xam lam ci jublu, mën naa jublu ne wax ji ngay wax muy wax ju teey di wax ju baax, lu mu baax baax ak balaa mën a àgg ci dayo baax, faaw nag jëf ju baax nag da koy gunge nag. Kon al imaanu maa waqara fi l qalbi wa nataqa bihi lisaan wa saddaqahu al amal aw kama qaal. Gëm moom balaa mën a mat faw day ne ci xol bi sax ci, du ci yem nag làmmiñ wi tudd ko ñu wax ko, du ca yem nag jëf ji nag ñëw dëggal ko nag. Gis nga kon al amalu saalixu yarfau al kalima tayiba allati yasaadu ila Allah. Jëf ji nga maanaam kàddu gu tey gi nga xam ne dafay yéeg jëm ci boroomam, jëf ju baax ji moo koy gunge, kon moo koy gunge. Wallahu aalamu bi de maanaam li nga xam ne moom la jublu bi muraadihi. Waaye ba tey jëf ju baax itam bu àndee tuub gu sell ak gëm gu sax, suñ boroom mën na cee jéggal jaam bi, du yem ci jéggal ko rek, waaye da koy wëlbatil sax nag ay ñaawteefam, defal ko ay rafet rafet. Sëñ Blaat ne woon Yàlla rek moo am googu baax, nga tooñ ko tooñaa ngi goo xam ne cànkute ak àddina ak àllaaxira mën na la caa fekk, nga jéggalu ko, yemul ci jéggal la, waaye mu wëlbati ko la nga defoon ci lu ñaaw lépp mu soppi la ko lu baax. Illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu allahu sayiatihim xasanat wa kaana allahu gafuran rahima. Allahumma ya gafuru ya rahimu baddil jamia sayiatina xasanatin. Te ku ne xam ne ne aay yi ak yi xeetoog moom yi mu dendal yu ci bari mi ngi wàccoon ci Waxsi. Te ku ne xam ne Waxsi lam def lu rëy la, mboolem bakkaar yu mag yépp bi ko sallallahu alayhi wasallam di lim, bu mu lim mu ne ko boobu def naa ko, dégg nga, rey naa nit, jaaloo naa, naan naa sàngara, def naa nangam, kon naka laa mën a mucce? Waaw, suñu borom wàcce aay yi ngir dalal xelam, waaye dalal xelu képp koo xam ne nag àggoo sax fa Waxsi yi àgg, waaye tuub nga tuub gu sell te waaye nag da ko saxtal illa man taaba, da ngay tuub nag, da ngay bàyyi la nga doon def ànd ak sarti tuub, doo ci yem nag. Illa man taaba wa amana, nga gëm nag teg ci imaan ji moom waxtu wu nekk day lëkkaloo al amalu saalih, ni nga ko waxoon ci tàmbali ba rek. Su ko defee nag wa amila amalan saaliha, te dañ ciy sax nag, nga sax nag ci di jëf-jëf ju baax. Su boobaa nag Yàlla nee na ñooñu danaa leen wëlbatil seeni ñaawteef, defal leen ko muy yu rafet. Kon mbokk yi loolu moo doon moo aju woon ci muqaddima bi, xam naa jël na ci temps bu xaw a gudd. Ñu ñëw nag ci tombu ñaareel bi nga xam ne mooy diggante sëriñ bi ak al amalu saalih. Solo si al amalu saalih am te ñu gis ko ci alquran ak sunna ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam, moo tax Cheikhuna al Xadim xam ngeen ne lépp lu lislaam jox solo rek da koy jox solo, lu alquran jox solo rek jox na ko solo. Moo tax ma wax ne ci tàmbali bi nekkul ne dafa créé yooyu, maanaam mabaadi yooyu ñuy tudd noonu, al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi, nekkul lu mu créé, waaye da koo yeesal, da koo yeesal, ndax yooyu naka jekk sallallahu alayhi wasallam ci la tegoon njàngaleem lislaam, ci xam-xam bu am njariñ, ci jëfe xam-xam, ci jaamu Yàlla, maanaam sellal, ànd ak sellal, waaye ak jikko ju rafet. Sëriñ bi itam noonu la ko joxe solo. Boo xool sax mën ngaa wax ne dundam gépp moom Cheikhna al Xadim Amal saalix la. Sëñ Tuubaa léppam, dundam gépp nag, min awwalihi wala min alifihi ila yaayi, lépp al amalu saalix la. Ndax ak bëggam Yàlla foo ko takk weesu na ko, ak bëggam lu Yàlla bëggit ci la bëgg Rasulullah ak alquran ak weeru koor ak gàmm, lépp lu mu bëgg rek da koo bëgg ngir bëgg gi mu bëgg Yàlla. Loolu moo tax mu fonkoon al amalu saalix, joxoon ko wàccuwaay. Liñ ci indi nag ci diggante sëñ bi ak amalu saalix, la ci jiitu mooy soññee gum ci daan soññee ngir ñu di ko bàyyi xel fu ñu toll. Booy jàng ay téeréem, ay mbindam, moo xam ay xasaayid la wala ay wasaaya la wala lu mën a doon, amu ci genn gooy jàng te doo ci fekk soññee boo xam ne dafa jëm ci xam-xam ak jëfe xam-xam wala xam-xam ak jaamu Yàlla. Ak la koy ñetteel muy loolu ñu tuddee solaasiyatul muridiya, ñett was yooyu nga xam ne ñoo téye yoonu murid. Loolu moom yaakaar naa ne daanaka duñu wax sax booy nay nopp, ndax maanaam waxi sëñ moom du booy ay nopp, waaye daal dégg nañ ko lu bare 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 bare. Xanaa fàttali rek lay doon. Bokk na ci alayka bil ilmi wa bil amali ma taaddubin murafiqan cheykhan jamaa. Maa ngi lay dénk yow murid bi, ndigal lay joxe fii sëriñ bi, ay ndigal lay joxe. Digal naa la da ngay sàkku xam-xam te na ngay jëfe xam-xam bi bil amal, ànd ak taalibe, ab yar. Sëñ Muntaxa mi dégg naa mu ne al adabul mardi yi, mag ñi àndoon sëñ bi nga xam ne ñoo déggoon sëriñ bi, dañ ko daan tënk rek ci ak taalibe, nga xam ne mooy ak taalibe, donte yaatu na, waaye nee na ñoom noonu lañ ko daan firee. Kon na ngeen jàng tey jëfee xam-xam, di jaamu Yàlla, te am yar ak teggin, te ànd ak sëriñ bu boole xam-xam ak jëfeeg ab yar, ak sëriñ bu boole sharia ak xaqiqa. Cheykhan jamaa, jamaa ji lu am solo la ci bayit wi, du maanaam du xasu rek, waaye cheykhan jamaa al ilma nafia wal amal alsaaliha wal adab al mardiya, waaye cheykhan jamaa al shariata wal xaqiqata, yëpp lay boole, al zahira wal batina. Kooku laa leen digal ngeen ànd ak moom. Daal tàmbali nag di wax nag solos ñett yooyu. Fal ilmu xayru ma bihi izdaana al fata li annahu yukrimuhu xaytu ata. Loolu si ndaa fi ñëwoon na ci, yaakaar naa duma ki taxaw bu yàgg, ne xam-xam daal moo gën ci lépp lu nit ki takkaayoo, ndax fu mu jëm da koy teral. Waaye wal amalu saalihu xayru zaadi, nee na jëf ju baax ji ñuy waxtaane nag, nee na mooy li gën ci ab yóbbal, mooy yóbbal bi gën ci yóbbal yi. Daal ne fal ilmu duunahu gururun yaati. Loo bari bari xam-xam, boo jëfewul xam-xam bi, jëfoo jëf ju baax, ci ak waru rek nga nekk. Waru day mel ne mbaam mu ñu sëf ay téere rek, ndax la ma waxoon ca maanaam al yahud ci suratul jumaa: masalu allazina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masali alximeeri yaxmilu asfara, biisa masalu alqawmi allazina kadabu bi ayatillah, wallahu la yahdi alqawma zalimin. Mu ne kon boo amee xam-xam te doo jëfe xam-xam bi, ci waru nga ne. Daal al adabul mardi nag afdalu jamaal. Waaw, nee na nag yar ak teggin moom, teggin wu ñu gërëm mooy ngën ji taar. Fa daani duunahu tamaasala dalal. Nee na lu xam-xam bi bari bari, jëf ji lu mu niru niru lu sell te àndut ak yar ak teggin ak taalibe lalu ko, maanaam ci gàttal rek, nee na day mel ne ak réer rek, xam-xam baak jëf ji day mel ne ak réer rek. Waxaat na feneen ne alaykumu bil ilmi wal adab, alaykumu bil ilmi wal alaykumu bil ilmi wal adabi wal amali saalixi duuna laibi. Maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam te boole ci yar ak teggin, tey jëf-jëf ju baax te moytum po. Daal di koy firi: al ilmu qaidun lima yasurru wal jahlu qaidun lima yadur. Nee na xam-xam day wammat jëmee ci luy bégloo nit ki, réer nag fa mu jëmee borom mooy lu koy lor. Daane wa adamul adabi qaidun ila bu'din min allahi alqaribi dil ilah. Ñàkk teggin moom dafay wommat boroom ba yóbbu ko mu gën a sori boroomam. Wa adamul amali bil ma'muri bihi min al qaidi li tadmiri. Nee na ñàkk jëfe nag xam-xam mooy ñàkk jëf-jëf ju baax, liñ digle nga ñàkk ko jëfe, loolu moom daanaka tadmir la. Nee na mooy da ngay alak sa bopp, da ngay maanaam yàq sa dund, yàq sa àddina, yàq sa alaxira.
Waxaat na ne kunu maan fi l ilmi raagibiina li wajhi man bihi yuqimu diina wala tufaariqu dawaaman al amal maa taaddubi wa faariqu l kasal. Bay dee moom da koo firi bu mu noppee, da koo saraal boppam, wax ne fa man amila bila ilmin faqad daa amalu. Bi mu koy firi, bi mu koy saraa ci maanaam majmuwa bi, noonu la ko saraaye. Képp koo xam ne yaa ngi jëfee te tegoo ko ci xam-xam, kuy jëf-jëf ju baax te tegoo ko ci xam-xam, xam-xam maanaam daal maanaam jiituwu ca, nga xam ne daal ni du da ngay jëfee rek sa bakkan wala nu mu la neexee rek, nee na kooka la muy jëf, nee na loola sànku na, neen na. Wa man alima wa lam yaamal fala yantafi, nee na ku xam ba noppi te doo jëfe, nee na kooku moom dégg nga du jariñu. Wa man alima wa amila wa lam yata'addab faqad asaa, ay asaa al adaba ma Allah. Koo xam ne dafa xam, nee na mi ngi jëfe itam, waaye amul yar ak teggiin, yarawul diggam ak boroomam, yarawul diggam ak jaamam, jaam ñi, nee na kooku ñaawe na ay teggin diggam ak boroomam, wal iyaasu billahi taala. Daan ne wa man alima wa amila wa ta'addaba faqad ahsana. Daan ne hal jazaau l ihsaani illa al ihsaan. Képp koo xam ne nag xam na jëfe xam-xam ba ànd ak yar ak teggiin, kooku moom nee na kooku rafetal na diggam ak boroomam, te ku rafetal ku nekk lañ lay fay mooy lu mel ne la nga rafetal rek, ndax al jazaau min jinsil amal. Waaye ñu seetlu it ne ginnaaw soññee bi sëñ bi soññee ci al amalu saalix, boole koog al ilmu naafi wal adabul mardi, bari na loolu itam ci ay mbindam fu ñuy gis muy jëfandikoo yeneen baat yoo xam ne léeg-léeg baat yi day tegtale al amalu saalix, waaye yeneen i baat lay jëfandikoo, maanaam ci day maanaam day jëfandikoo yeneen i maanaam formule, comme lu mel ne as-sa'i gi nga xam ne moom itam ñëw na ci Alxuraan lu bare bari, nga xam ne moom it day tekki jëf, lu ci ëpp sax ñaare lu ci bari jëf ju baax lay doon. Wa man araada laaxirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa muminun fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Koo xam ne dangaa namm ci li ngay def Yàlla rek tax nga di ko def ak bëgg ngërëm Allah, maanaam ëllëg yawmal xiyaam, nee na Yàlla suñ borom nee na kooku day te fekk nga teg ko ci gëm Yàlla, nee na ñooñu seen jëf yi bu ëllëgee jëf yi ñuy sant lay doon. Bari na loolu lu muy ñaan naan yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana ashkur sa'yana, mooy jëf ju baax ji. Kon loolu day mel ne Alxuraan la ciy roy. Gis nañ mu naan usika bi taqwa wa bi tawakkuli wa sabri wa rida wa xasri al amali, ba naan wa bayna sa'yin wa taallumi al ulum ijma wala taakid ida rushdan tarum. Waaw, maa ngi lay dénk yow murid bi, na nga ragal Yàlla, na ngay wakkirlu, na ngay muñ, na nga nangu dogal, na nga gàttal say mébét, ba ne te na nga boole sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam. Waxul fii amal, mais sa'yi la wax. Wa bayna sa'yin wa taallumi al ulum ijma, mooy booleel sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam bi. Wala taakis, te bul ko safaan, mooy di jëfe te xamoo, wala nga xam te jëfewoo. Ida rushdan tarum, bu fekkee ak njub ngay sàkku. Waxaat na ko feneen, laa tataallam duna taatin wala taamal bila ilmin fa nusxi kamula. Daal di wax ne wa man sarrahu naylu l amaani bi jannatin fala yaltafit linnaasi fi sa'yihi turra, fi sa'yihi, gis nga, fi sa'yihi turra. Daan ne wa man kaana yas'a lil baraya fa xaa'ibu li anna al wara lam yamliku nafan aw durra. Nee na koo xam ne bëgg nga am li ngay wut ëllëg nga am àjjana, li ngay jëf ci jëf ju baax ji ngay def, def ko ngir Yàlla, bul ci xool li la ci nit ñi wax ak liñ la ciy tàgg ak liñ la ciy ŋàññ ak yooyu, bu ci sa yoon nekk. Ndax nee na koo xam ne nit ñee tax ngay jëf, fa xaa'ibu, boo doon rëbb ñu ne sooy nga, sooy nga ëllëg. Ndax su ëllëg Yàlla naan la ñii taxoon nga doon jëf ñu ngi nii, yaa ngi nii, demal ci ñoom ñu fay la. Ndax nee na mbindeef yi kat mënuñ laa jariñ dara, mënuñ laa lor dara itam. Tënkaat na ko ci bayit wu ama am solo woo xam ne bi mu koy indi da ko dugal ci dénkaane boo xam ne ci ay bokkam yi ko gënoon a jege la ko jëme woon. Te loolu moom dénkaane bu ñëpp mën a jëriñoo la, muy jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa laazimuha yunfa ankumul wadab. Ci xasidaam googu nga xam ne ci ña ko gënoon a jege ci bokki boppam yu màgg yu tedd yu baax yooyee ci la ko jëme woon. Waaye mu jaar ci ñoom nag ba ci mboolem ku bokk ci askan wi wala nga bokk ci njaboot gi, njaboot dara teg pas-pas yépp nga war koo mën a jëriñ. Dafa ne yéen seenu taar du yére yu ngeen di sol, Du wata yu ngeen di war, du kër yu ngeen di tabax di ko dëkke, du compte yu ngeen di am ca banque ba, du takkaay yu ngeen di takk yéen jigéen ñi, waaye seenub taar xam-xam la wa saayun. Gis nga, waxul wa amal fii, wa saayun la wax. Xam-xam la bu ànd ak jëfe xam-xam, wa ëdëb ak yar ak teggin. Su ngeen taxoog ñett yi day, du ngeen gis ci seen bopp lu leen naqari, kenn du gis ci yéen itam lu ko naqari, wala boog loo xam ne lu leen naqari. Al wadab mooy suul xaal. Bari na loolu lu mu daan ñaan boromam di wax naan wa min yaqbalan bihi wal tarfaa sa'yi ilayka bir rida yartafia sa'yi. Yàlla maa ngi ñaan yow sama borom nga nangul ma te yéegalal ma samay jëf mu ànd ak ngërëm. Loolu kon ba tey mat naa xam ci kuy gëstu al amalu saalih inda al Abdul Xadim, xam ne dana jëfandikoo al amalu saalih ci boppam, waaye dana jëfandikoo itam as-sa'i. As-sa'i nag ñaari su ko waxee lu ci ëpp du ko maanaam melal. Xam nga al amal as-saalih, as-saalih day melo ci al amal, jëf ju baax. Waaye bu ñaari lu ci ëpp bu nee maanaam sa'i rek day xëy na da caa jublu ne kon sa'i moom lu baax rek la ca jublu, waaye jublu ci ab safaan, donte mën naa ñëw feneen itam nag tekki leneen. Mu ñëw nag ci xeeti jëf yu baax ci nag ci ni ko sëñ bi jàngalee. Al amalu saalix ci maanaam njàngaleem sëriñ bi day ñëw ci ay maanaa yu wuute. Maanaa yu wuute yi ci gën a am solo mooy léeg-léeg mu ñëw ci maanaam ibada. Léeg-léeg sëñ bi wax al amalu saalix wala as-sa'i fekk mi ngi ci jublu ibada ak jaamu Yàlla ci maanaamu yaatu mi. Léeg-léeg mu wax al amal fekk mi ngi ci jublu al amalu bil maalum, comme bayit yi jàngoon léegi ci ginnaaw, mooy li nga xam, xam-xam bi am solo bi am njariñ nga di ko jëfe nag, al amal bil maalum. Léeg-léeg it mu ñëw def ko mbooloo moo xam ne lam ciy jublu mooy mboolem xeeti jëf yu baax yépp, jaamu Yàlla ci maanaam saa'ir yeeg ak geneen ak yeneen jaamu Yàlla ci muamalaat yeeg yépp day daal dugg ci biir. Waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala. Xamal ne xam-xam ak jëf yu baax yi yépp, jëfi xam-xam ak jaamu Yàlla ak ci saa'ir yeeg julli yeeg koor yeeg jokku bokk ak dimbale ki nga ta nekk, taxawu jirim ak toppatoo say waajur ak jàngaleeg bind ak xacc xam-xam ak yar, yooyu yëpp, jihaat ak nangam ak yëpp rek, tuksibuka al kamala su àndeek adab day jox nit ki ak mat, day tax nit ki mat. Bu dee maana al amalu saalih bi ci maana al ibada, kooku moom defe naa am na yu ñu ci tuddoon sànq ci ginnaaw, waaye gis nañ ci ay mbindam lu bari muy soññee ci ñu farlu ci jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla la ci jiitu mooy taxawal farata yi ànd ak la jàppandi ginnaaw farata yi ci ay nawaafil, waaye ak sàmmonteeg teggiin yu ñu gërëm yooyu, ak di jëfe nag xam-xam yooyu. Misaal yi am na ci benn bayit boo xam ne tënk na lépp: fal ilmu wal amalu jawharaani li xayra yi daarayni yajlubaani. Waaw, nee na xam-xam daal bu àndeek jëf day ñaari jawhar, ñaari cosaan, ñaari wurus, ñaari gànjaru yoo xam ne daal dañuy xëcc boroom ba yóbbu ko ci ñaari yiwi àddina ak alaxira, maanaam ñaari yiwi wala boog yiwi ñaari kër yi, muy yiwu àddina ak yiwu alaxira. Loolu nag léppañ ci biir, kon dara génn ko. Kon waxtu bi dañoo xaw a xoj fi ne ñu ñëw ci tomb ci topp, muy nag al amalu saalix wasilatun min wasaili tarbiya inda Cheikh al Xadim. Loolu nag mu daanaka moo doonoon sax jubluwaay bi ci woon ci taxawal ñu tànn thème bi, mooy al amalu saalix lim bokk ci daaimu al muridiya ci ma ad daawa al xadimiya. Li tax jëf ju baax doon gim doon benn keno ci keno yi nga xam ne moo téye yoonu sëriñ bi ak woote sëriñ bu am solo bi Cheikh al Xadim. Loolu moo taxoon ñu tànn, te moo tax bu ñu dee xool ci lu gàtt danañ gis ne mboolem ak dundam moom Cheikhul Xadim yépp da koo jeexal ci jàngal ñi toll ci jàng ba ñu deñ ak réer, mu defar ñi toll ci defaru ci yar ba ñu yaru mel nañ war a mel. Yitteem jëpp itam nag bi mu ginnaaw bi mu jotee ndigal sallallahu alayhi wasallam, mu jëmee ko ci yéege seeni yitte, ñoom ñi njëkk a ànd ak moom, ñoom ñi njëkk a ànd ak moom di yéege seeni yitte ba mu tolloog yitte yi seen baay ya ak seen maam ya ci diine di sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñee nga xam ne ñooy misaal ma gën a kawe ci dëggug murid, maanaam taalibe gu dëggu gu wér a wér, waaye ak yitte ju kawe itam nag. Bu ñuy wax yitte ju kawe ak taalibe gu dëggu, saxaaba yi ñoo ci fekk, ñoo ci féete kaw ñëpp. Moo taxoon sëriñ bi daan joxañ saadi xam yooyee saxaaba yi, naan leen yéen kat saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. Waaye nag moo tax nag ci biir tarbiya googu ak defar googu ak jàngale googu mu ko daan jaare ci anam yu bari. Ni ngeen ko xamee rek ci Maanaam ngirum tarbiya faaw laaj na ay jumtukaay, di leen xiifloo, di leen noppiloo, di leen fogloo guddi, dégg nga, di leen wéetloo. Arkaanu bayti jamiil xawmi arbaatun jooje ba mu jeex, bihaa yu assasu bunyaanul wilayaati, muy fog ak xiif ak wéet ak nangam ba mu jeex. Yooyu sëñ bi daan na leen ci jaarale, waaye da ci daan boole nag di leen tàggat ci al amalu saalix ak al adabul mardi. Ca lañ jaare ba ñoom ñu njëkk ànd ak moom ca Mbàkke Kajoor ja, ca Mbàkke Bawol ja, ba ci Daaru Salaam ji, ba ci Tuubaa ju njëkk ji. Bi ñuy génn, maa bi mu leen di seexal, di leen tofal mbooloo. Seexal nag dégg naa sama nijaay sëñ Mouhamadou Mamoun ci jumaa ji bëgg ni wax lu am solo, mu ne seexal ak tofal mbooloo dañ koy jaawale, waaye bokkut. Seexal moom maanaam responsabilité, responsabilisé la. Sëñ bi day def ci yow li ne ci moom ba noppi daal lay yabal nga dem ngir defi loola ca ñi nga xam ne ñoom la la booleel. Mën naa am nga am mbooloo, mën naa am doo ko am, ndax mbooloo mi maanaam te tegtiwul si ak tegtalewut ak ceex. Ñàkk mbooloo itam maanaam tegtalewut, dégg nga, ak ñàkk ceex. Donte nit ñi moom xëy na gisin yooyu lañ ci am, waaye loolu day loo xam ne sax xëy na maanaam taxuñoo jóg. Waaye li am solo mooy ñooñu ko toppoon daal defar na leen ba seeni bakkan set wecc, seeni xol set ci bépp tilim tilim ak ci benn ak ci bépp taq-taq, seeni xol it fees dell ak xam-xam, fees dell ak leer, fees dell ak xikma. Ñoom la sëñ Lamin di wax ci maanaam adnubzal mubaraka, di leen tudde at tabaqatul ula min al muridin, ñi njëkk jaayanteeg sëñ bi, ak sax at tabaqa thaniya, mooy ñi njëkk géej gi ak ginnaaw géej gi. Nga xam ne ñooñu sëñ Mbàkke nee na xaw ma ku leen gën a jege Yàlla, xaw ma ku leen gën a baax, xaw ma ku leen gën a yiw, xaw ma ku leen bëgg lu baax ak nangoo def lu baax. Nee na ñooñu moom xaw ma ku leen gën a man. Waaw, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a topp de Cheikh al Xadim, sëñ bi sotti ko ci ñoom, muy ñi mu defar njëkk géej gi ak ñi mu defar ginnaaw géej gi ca, dégg nga, gànnaar ja, xumaag ja ak ca Ceyeen Jolof ja, nga xam ne ñooñu njabootam gu baax gi sax da ngay wax ne ci lañ bokk, ñi nga xam ne ñoo jamonoon teg moom. Waaye teewul am na sax ñenn ci njaareem it ñoo xam ne xëy na ña njaareem dafa fekk boobu yëf yi ubbeeku lool, xéewal yi bari lool, ba sëñ bi Lamin ñooñu lay tuddee atabaqa saalisa bi nga xam ne ñoom du ñëpp nag xëy na, waaye nag wa qalilun maahum ña nga xam ne bokkuñ ca, wa qalilun maahum ña nga xam ne moom ñoom mën nañ leen a yéegal ci ñaari ñee ci maanaam ñaari catégorie yee moom bu dee ci njaareem ji du day xaw a néew, ndax boobu fekk na yu baree bari sëñ boo jàngee lu mel ne xarnu bi Sëñ Musaa Ka wax na ci yu baree baree bari, li beeg zikkee ki dégg nga saafaraan lañ daal di woo muy walangaan ñuy xelli kopp ya di naan oto ya ko ne xarnu bi, loolu doy na waar. Demoon na ba sëñ bi ci boppam sax bu doon amuk jaaxle ci loolu, ci xéwal yu bari yi ba am lu mu jur ci doxiini murid yenn yi, bu doon amuk jaaxle ñu ne jaaxle woon na ci ba laaj ko boroomam. Demee ci waxtaani sa maanaam Baye Sëriñ si la mi ngi koy andi ba sëñ bi laaj ko boroomam, suñ boroom ne ko bokk na ki li ko waral mooy wenn bayit woo bind woo xam ne dañ caa andi nuun goo xam ne nuun googa moo waral xéwal yu bari yi nga xam ne daanaka moo andi mbewte gi. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko mooy a'addani jannaati adnin tajri min taxtiha al anhaaru maaxil xijri. Waaw, loolu mooy xam naa firi waxi sëñ bi yombut ci rawatina ku mel ne man, waaye daal mel ne ku naan Yàlla daf maa xaroo man Sëriñ Tuubaa, daf maa def waajal ma ma nekk ay àjjana yoo xam ne su ëllëgee ay dex day daw ci ak ci maanaam ci ak ronam. A'addanii, xam nga loolu dafa sori. Yàlla ci boppam moo ma def man Sëriñ Tuubaa ma nekk ay àjjana, waxut benn àjjana mais ma nekk ay àjjana, ak mbindam ni mu nangoo ak ni mu barkeelee ak xalimam ni koy ak maanaam xalimaam ni mu amee maanaam ni mu mel ci Yàlla, nga xam ne lu mu bind lu nekk Yàlla da koy nangu fa saasa, avant ma ko bind sax nangu na ko. Yooyu suñu borom ne ko nag loolu moo andi xéewal yi. Mu ne kon nu may def teema koo far? Mu ne ko soo ko faree day toq xéewal duñ ko amati. Mu ne ko nu may def? Bu mu demee ba nga xam ne nar naa jaaxle, ñu tegtal ko ne ko soppil nuun gi def ko ak laam, mu def aadda lii jannaati adnin tajri min taxtiha al anhaaru maaxil xijri. Defal nag ak def, sëñ Blaat ne woon ne dañoo niroo waaye bokkuñu. Def na ma ak defal na ma, xam nga ne bokkut. Def na ma ay àjjana ak defal na ma ay àjjana bokkuñu. Mu ne ko waa kay xéewal gi dana bari waaye du àgg fenn fi nag ba di leen bewloo ba ñuy dee nga def lu ñu war a def. Waaw, loolu yaakaar naa ne lu am solo booba nag yu baree bari soppi ko nag, waaye teewul nag mu soppi nag aw yoon ci ni mu daan tarbiya. Bi mu nekkee njaareem ku ne xam na ne daan na joxe ay azkar, di joxe ay xasaayid, di joxe ay ma dégg nga dog ci kaamil alquran ak ci bind ay kaamil ak ci ma dégg nga sotti ay mool. Yooyu yëpp nekkoon beneen forme tarbiya boo xam ne boo ko dee seet doo ko génne ci al amalu saalih, ndax yooyu yëpp ci amalu saalih lay tàbbi.
Moo xam mbindum kaamil yeeg, mbindum xasaayid yeeg, dégg nga maanaam ak lépp loo xam ne daaray kaamil yeeg, lépp lu mën a doon, ba ci sax defar lu néeg yeeg, maanaam yëkkati waat sàkket yeeg, seng yeeg, taxawa, lépp day dugg ci al amalu saalih. Ndax leen lu ci nekk bu leen koy sant danaan leen na ngeen ci yéene jaamu Yàlla ak jegeñ seen borom. Ba noppi daan ci taxaw nag. Moom gis ngeen ni mu xiroon ci jëf ju baax, mësu koo doyal, mës ta doyal jëf ju baax. Wax nañ ne mas nay sàkket lu wala muy defar lu daal dara lu mel ne ab liggéey ci seng wala yu mel noonu, sàkket, naaj wi tàng, mu daal di génn yor, dégg nga, as mburu soo xam ne da koy jox ngir ñuy liggéey. Booba sëñ Maxtaar Penda Jeng ma nga ca woon. Nee na bi mu leen ko joxee, nee na sëñ Maxtaar Penda ne ko jazakallahu xayran. Ni mu daal duggaat tànk yu dëgër, duggaat ci biir, génnewaat mburu mu ëpp moom génne woon, ñëw jox leen. Ne mu ne ko jazakallahu xayran, mu waaxuwaat demaat, daal di génnewaat mburu mu bari, ñëw jox leen. Biñ gisee nag muy baagante yoon yi dama ko ñëw nag, xam naa ñu xaw ko ñeewante. Nee na daal ñu ne cell, moo mu taxaw ne teg di diglu ba xam danañ ko xam déet. Waaw, ñe cell ñu xam ne cell mu daa dem. Waaw, loolu day wane rek xër gi mu xëroon ci lu baax. Ku dem ba tollu foofu nga xam ne bu fekkonte ne dañ naan jaamu Yàlla ak jàngal xuraan ak julleeg yëpp des na ci wàcc, des na ci wàcc, ñu ne Yàlla wàcc na ko. Waaye keroog la gën a jaamu Yàlla nag, keroog la gën a taxaw ci li maanaam li ko boroomam digal mu di ko def, jaay ci bakkanam. Kooku day wane ne kon kenn warta wàcc, kenn warta wàcc. Kon bokk yi, xam naa ne waxtu waa ngi jot lool fi mu ne nii. Ñu xam ne daal al amalu saalih daal dafa bokk ci jumtukaay yi, mën nga wax sax ne mooy jumtukaay bi gën a mag sax nag, ndax ni ma ko waxee léegi rek, mboolem forme yar yi sëñ bi daan jëfandikoo yépp day dugg ci al amalu saalih. Te sëñ bi itam xam nañ ne ay xarakaatam ak i sakanaatam lépp ak jaamu Yàlla la. Naka noonu itam ñu ko toppoon ñëpp. Moo tax mu leen daan soññi ci ñuy taqoo jaamu Yàlla te bañ caa jóg. Laazim ibadat al ilahi bittuqa, laazim ibadat al ilahi bittuqa ila al wafaati wal tarum minhu al wafa. Taqool ak jaamu Yàlla yow murid bi, bul tàggoog jaamu Yàlla, bul bokk ci ñiy firee al yaqin, yaqin gañ xam, déedéet, waaye yow na nga koy firee ak wa'bud rabbaka xataa yaatiyaka al yaqin. Kon nga taqoog jaamu Yàlla ci teg ko ci ragal Yàlla ba keroog ngay faatu. Ruumul ibadata maa istiaana bihi fa man maala lahu aana. Na ngeen di sàkku jaamu Yàlla tey dimbali ko Yàlla ci loolu. Ku Yàlla dimbali kat wala ku jàng jëm ci Yàlla kat, Yàlla dimbali la. Laysa yafuuzu bil muna wal faraxi illa allazi alima daa taabudi. Nee na ki texe mooy ki nga xam ne day jaamu Yàlla te teg ko ci xam-xam. Daal da daal wax ne jaamu Yàlla goon la ci jiitu nag mooy farata yi nag, nga sokkaate gi ca topp. Sallil faraida maa tawaabii muraaciyan nahja nabiyi shafii wa amir al awqaata bin nawafili baada al faraidi bila tagaafuli wa hakada bisawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi tamaadi wa bi tasadduqin wa jazbi al maali ila dawi lxaaji bi izni lwaali. Kon andi na mboolem xeeti jëf yu baax yi ñu tënkoon ci tàmbali waxtaan wi bi ñuy xamle al amalu saalih, mooy na ngay julli farata yi di ci boole tawaabi yi te sàmmonte ngirum yonent bi, maanaam sunna. Na ngay dundal waxtu yi ci naafile yi ginnaaw farata yi, bul sàggan. Del woor koori farata, koori ngàtt nga, del saxoo wird, del tudd Yàlla, del xalam Yàlla te dëkk ci. Bul yem ci jaamu Yàlla saxaayir yooyu, waaye nañ ci boole saraxe. Na ngay joxe alal ñi ko soxla, na ngay dimbale ñi nga tane, na ngay taxaw say wayjur, na ngay def lu baax yépp, ila axiri ila axiri. Kon Cheikhul Xadim daal, bokk yi, nekkul woon ku doylu rek ci ndénkaane yi yam ca, waaye da caa boole woon taalif ay téere yoo xam ne sax mboolem xaaji diine yi rot ci hadisu Jibril ba yépp da cay ñëw, muy tawxid, iman bi tawxid, islam bil fiq, ihsan bi tasawuf, ak yeneen téere yoo xam ne jëf leeral na ca al adabul amma ak rafetu bi, dégg nga, jëflante diggante jaam bi ak boromam, diggante jaam bi ak ay xataa xasaayid yi nga xam ne sax dañ koy jàng di ko barkeeloo, muy xasaayid yi tagg yeeg salaawaat yi yépp, amu ci genn xasida koy jàng goo xam ne doo ci fekk muy junj wala muy wone ak soññee ci farlu ci jaamu Yàlla ak jëf ju baax. Xoolal ci misaal fii nga xam ne moom ci boppam mooy ñaan maanaam boroomam mu def ko mu doon soppeb ñi gëm Yàlla tey jëfe ndigal yi tey sellal. Wa indaka ja'alni xabiba almuminin wal muslimina wa xabiba almuxsinin. Te Yàlla nangul na ko mu daal ne man amanu wa aslamu wa axsanu ahibati fi xayri rabbin yuxsinu. Yàlla maa ngi ñaan nga def ma nekk soppeeb ñi gëm Yàlla tey jaamu Yàlla tey sellal. Yàlla def ko mu ne man Cheikhna al Xadim, man Cheikhul Xadim soppeb wala ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla tey wommatu tey rafetal, ñooñu ñooy samay soppe, ñoom laa bëgg ci Yàlla.
Maanaam dama leen bëgg ci Yàlla ngir Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom mooy rafetal. Kon ba noppi nag mu am lu am solo loo xam ne it nag mën naa bàyyi xel ci al amalu saalih, te maanaam Cheikh Xadim jàngale ko, mooy at tawassutu fi l amali saalih, mooy li ngay jëf jëf ju baax nga sàmmante ca ak digg doomu, mooy bul ca ëppal, bul ca yeesal. Loolu mooy li mu wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin fa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karama. Ndax istiqaama kat ku ne xam na ne dafa bokk ci meññetum kii sax ci jaamu Yàlla ak jëf ju baax. Te it nag waxtu wi sax jot nañu lool, waaye ma jeexal foofu rek wane ne ba tey jëf ju baax it da ciy tàbbi itam nag, te loolu lépp ci njàngaleem sëñ bi la feeñ, mooy sàkku lu lew, sàkku lu lew ngir mën a jëf-jëf ju baax. Ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne lépp loo xam ne da lay dimbale ci jëf ju baax rek, loola day taxaw taxawaayu jëf ju baax. Kon sëñ bi moo ñu jàngal Alxuraan, jàngal ñu ne bala ngaa mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu ñu nangu gu sell, faw nga lekk lu lew, te lekk lu lew mooy da ngay sàkk lu lew. Kon moo tax yaa ayyuha rasulu kulu min at-tayyibati wa'malu saaliha, yéen yonent yi na ngeen, incha allah, na ngeen di lekk lu teey tey jëf ju baax. Lëkkale gim lëkkale lekk lu lew ak jëf ju baax moo lay xamal ne kon lekk, maanaam jëf ju baax, lekk lu lew da ciy dimbali. Moo tax sëñ Tuubaa jàngal ñu ci lu bari. Comme waxtu wi jot na, ñii daal lii daal la sëñ bi def, wala boog lii as lu tuuti la, ghaydun min fayd, ghaydun min fayd ci loo xam ne moom la sëriñ bi def ci al amalu saalih. Bu ko defee nag moo tax ñi àndoon nag moom ba leen sëriñ Mbàkke Buso di tënk ci maanaam résultat wu al amalu saalih, wala boog al amalu naafix wala amalu saalih wala adabul mardi ci ñoom, jeexit ji mu def ci ñoom, bi mu leen di tënk da koo def ci wenn bayit woo xam ne da cee xamle waale sëriñ bi, xamle waale ci itam ñooñu nga xam ne ñoom la sëriñ bi defar itam, mooy huwa al gawsu wal migyaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naaimu. Dana sëñ Tuubaa daal mooy al gaws, mooy al miqyaas, mooy xetliwukaay bi, mooy kii xetli ñëpp itam nag, mooy ki nga xam ne moo defar suñuy xol ñun ñi ko toppoon, defar suñuy yaram, moo tàggat suñuy xol ci xam-xam bu am njëriñ, tàgg ak ci al adabul mardi, waa ak waaye itam defar suñuy cër itam ci saxoo jëf ju baax ak sellal ko ak dëppale ko sunna, ba ñun ñëpp tey jii ñoo ngi sant Yàlla ci loolu, suñuy xol defaru na, suñu yaram itam dégg nga defaru na. Kon Yàlla Yàlla fayal ñu Cheikhna al Xadim te defal ñu dégg topp. Ñoo ngi jégg lu baax a baax ci waxtaan wi, xam naa ne bari na lool ay njuumte ki ay dëng-dëng, waaye rek lu ci jub rek ñu sant ko Yàlla te gërëme ko ko, lu ci dëng itam rek ñu jégglu ko, rawatina suñu kilifa yu baax yi, suñu kilifa gu baax gi suñu wet nga xam ne moom bu teewee dañoo war a noppi rek diglu ko. Kon sëñ bi ñoo ngi jégglu, xanaa waxi wolof yeeg waxi arab yeeg yëpp yëpp yëpp, maanaam yëpp jaxasoo rek yëpp jaxasoo. Waaw, waaye xam naa rek ñu sant Yàlla te ñaan Yàlla defal ñu dégg topp. Te Yàlla lii ñu fi wax ak li ñu fi def lépp nag, maa ngi ñaan di sàkku ngeen seen barke, ngeen ñaan lépp lu ci juddoo ci tuyaaba Yàlla def ko mu nekk fii misaani xasanaati suñu maanaam mbokk mu baax ma, suñu wayjur bu baax ba di Alxaaji Maam Mor Mbàkke mu Cheikh Amadou Fadal. Yàlla dolli ay leeram, dolli ñu tas ci barkeem te yàggal fi njabootam gii nag nga xam ne ñoo ko fi wutu. Wax dëgg Yàlla suñuy sang lañ, waaye nag wax dëgg ñu ngi góorgóorlu, sëñ Moustapha ak ay rakkam ñu ngi góorgóorlu bu baax di jéem a teg seen tànk fa nga xam ne fa la sëñ Maam moo tegoon tànkam. Kon ngeen ñaanal leen Yàlla jàppale leen, taxawu leen, sàmm leen ba ñu àggale itam ay yéeneem ak i naalam te ñu ànd ko ak ñoom. Wasalaam.